Liggéeyam ci diine ji ak ni mu liggéey la yonent bi alayhi salaatu wasalaam, taxawaayam ci tarixa bii di tarixa Cheikh Ahmad Tidiane Chérif, Maam Amary Ndack kan la?
Macha Allah, Haji Pape, xam naa nga may ma rek ma nuyu taalibe Thiénaba yëpp ak fu nu nekk, ziyaare leen, ñaanal leen Yàlla, ndax yëg nañu seen mbégte ci ñëw bi nu ñëw fii. Pape, da nga wax léegi nii, xawma Pape Seexo ko, xawma lu jot yomb.
Waaw.
Waaye sama waajur nee na déedéet. Nee na borom kër gi xëy ba une heure amul dépense, boo nekk lu jot yomb du ko gëm.
Dëgg la de.
Waaw, Baye El Hadj Talla Cissé nee na borom kër gi xëy ba une heure amul dépense, nga naan ko lu jot yomb du ko gëm.
Dëgg la de.
Dépense jot na daal yombul.
Wallaahi.
Lu soob Yàlla rek a yomb.
Wallaahi.
Da nga wax ni réew mépp maam Ahmadou Ndak la ñuy wax, wax nga dëgg.
Muy lu ma jaaxal sax.
Moom taawam moo maaseeg ñoom Seydil Hadji Malick, maaseeg Serigne Touba.
Radiyallahu.
Moom il est né en 1830.
D'accord.
Moom maam Ahmadou Ndack Seck radiyallahu anhu daa yàgg. Waaw, moo tax ñëpp naan ko maam. Moo tax góor googu nag, Pap, buñ ko bëggoon a jàngat, da ngay xool askanam si gàttal. Bu dee askanu yaayam, dafay bokk ci paaleen gu dammel. Moom deretu dammel la. Bu dee askanu baayam, day nekk shérif. Baayam dafa jóge woon, maamam dafa jóge woon gànnaar, ñëw dal dëkk bu ne wax Thiénaba Kajoor gi sëriñ ma dikk Sekk tëdd. Daan nga dégg ana yoonu Baay Demba, ñu naan la moo nga sa Daqaar ga sa guy ga. Dëkk boobu la Daqaar ga guy ga nekkoon. Loola yàgg na. Maam Chérif ñëw fa, dal fa, dal si ak guy gu soxna suñuy wax Senaba Saar doon cuub. Chérif booba jamono diine bariwul. Ñi xaw a am, ñi am diine bëgg Chérif. Mu am ijaaba, bu ñu koy laajte naan ana Chérif ba, ñu naan leen moo nga guy Senaba Saar sa sikk ba. Ñuy dem di dem, mais moom ay dara la santoon. Ba mujj ñu naan anamu, ñu naan guy Senaba Saar, Senaba Saar, ba mujj Senaba joojaa jur turu Canaba.
Canaba.
Am na ñu wax loolu, am na ñu wax ni Janballaahi la tudd. Ñaari version yépp am na. Ñuy dem, maam Ahmadou Ndak, maam Chérif ñëw. Bi mu ñëwee, maamam di woote gàmmu wala baayam di woote gàmmu, ñu dem ni dammel ba nekkoon jamono jooja, yaa ngi bàyyi ab naar bu am ijaaba, nit ñi di ko topp di ko wuti, muy deretu yonent bi, nit ñi gëm ko, yaa ngi ko bàyyi, mi ngi dajale gàmmu. Kon booba ay 1827, 1828. Ñu ni ko wuurul, est-ce que dajalewul mbooloo pour attaquer nungu sa nguur? Si la dammel ñëwee fekke gàmmu gi, fanaan ba asamaan set, mu ni ko lan ma waxoon du dëgg, Yàlla rek laa gis si yow. Pour génne seytaane yi sama digganteeg yow, am nanu mbokk mu jigéen, ñii ni doom, ñii ni jarbaat, dañ koy jël may la ko, muy maam Ndaak Fall. Maam Ndaak bokk ci askanu damel. Damel ni ko ndax gis naa ni ab sëriñ nga, te dama lay soxla ci ñaan akum njàng ak wàllu diine, te su ma bàyyee seytaane yi dinañ ma jaxase ak yow. Si la jëlee maam Ndaak Fall may ko maam Maseer Sekk. Mi ngi tudd Musaa'id, waaye olof moom mu tax Musaa'id, ñu naan Maseer. Bi mu ko mayee nag, si diggante boobu maam Ndaak Fall jóge kër Dammel. Oustaz Modou, ko xam kër Dammel xam ni kërug noos la.
Fa la bokk moom mi.
Waaw, kërug noos la.
La ma saas la.
Dan lay toggal, dan lay fóotal, dan lay baleel. Keroog bi ñu koy may maam Maseer, dani maam, dani Dammel, suñuy kër bokkul, yow Dammel nga di buur, may dongab daara. Sa doom dañ koy defal lépp, te bu ñëwee fii si doom bi lay sëgg. Ay dongaa fi nekk, bokkuñu situation. Dammel ni ko dama la koy may. Mu jële maam Ndaak Fall si kërug Dammel, yóbbu ko si kërug daara, te daara neexul. Maam Ndaak Fall ñëw, kan daan taxanil seen ña ko daan taxanil seeni dooma nekk si daara ji. Maam Ndaak Fall futteeku di taxanal doom yi ña ko daan taxanal ngir am doom ju baax. Yëmu sa day jàngaale si daara ji, di dëbb ba ay loxoom di neew yi, ñu naan Damel kee nga sacrifié fële, yóbbu ko te xamul lële Ndaak Fall di taxanekat dëbb. Maam Ndaak Fall di jàng alxuraan si keppaaru Damel. Nee nan keroog bi ko aw mat di dab, mi ngi ko fekk mu téye jukk di jàng alxuraan. Moom soxna Ndaak fa la jàngi alxuraan ba mokkal alxuraan. Maam Ahmadou Ndak juddoo foofu.
Baay di deretu yonent bi, yaay di deretu damel, doy na juddu.
Amari mu Ndaak kon la.
Bi mu juddoo nag, juddoo si keppaaru alquranul karim. Lu juddoo si am tàgg bu naawul dafay jaaxal ay bokkam. Waaw, lu juddoo si tàggu, li ma dégg géwël di ko wax, doomi géwël bu juddoo muuma tas na yaakaaru baayam.
Dëgg la.
Waaw, doomi, waaw.
Peex, loolu dalu la sama waaj.
Doomi géwël. Maam Ahmadou Ndak bu juddoo si ëttub daara, deful lu dul diine, waaw, dina jaaxal ñu bari. Mu juddoo si keppaar gu alquranul karim. Muy dem ba mu yàgg, kenn mun laa wax fii la dale jàng alquran, ndax daa juddoo si kërug daara, booy raam sax daara ja nga jëm. Daa gimmi rek di jàng. Teel a mokkal alquranul karim, yaayam mokkal ko, baayam mokkal ko. Mu dem ba ñi mënoon alquran, Oustaz Modou, dañ daan bége toog di ko cuq ngir alquran jeg fasaaxa bi. Mu yaru si keppaaru baayam. Avant baayam di faatu, mu nungu daara ji si baayam, di jàngale alquran, nekk sëriñ daara, nekk un maître coranique. Yemu sa, mu nungu tool yi si baayam, moom maam Ahmadou Ndack Seck radiyallahu anhu, di bayal baayam, yor daara ji ba mu yàgg, baayam jëm mag, mu jiite daara ji, nekk imam du village. Moom la oustaz Gueye doon, oustaz Alioune Gueye mi ngay wax, doon wax naan: amalu cha cheikhi taalimun wa tarbiyatun kazaka zarun wa tamridun gilay góoru. Mu dund si loolu, di yaru si loolu, muy yarub alquran. Ba si gàttal mu jeexal téere yépp, comme na ko waaje waxe woon ne ko: xibrun tabahara bi funuuni jamiiha bi tafaquqin wa tawaqudin bi ilmi naxwin wa bayaanin wa mantiqin wa usul. Wax mu ni téere yëpp, façon xam-xam yëpp, góor gi daf foo géeju bàyyam génn àdduna, mu donn ab dëkk moom ko. Bàyyil ma xel, donn dëkk moom ko. Mu donn daara di jàngale xam-xam, ay taalibe wër ko. Mu am ñaari soxna, dama koy tënk rek fu dem, ndax daam fu ma jëm. Mu yor ñaari soxna, muy maam Aram Congaan ak maam Aminata Mbub mi jur góor gu mag mi jur xalif général bi. Mu am ñetti doom, benn bu góor ak ñaari jigéen. Maam Momar Talla Seck moo jur xalif général Baye Serigne Assane ak maam Jëmm ak maam Absaatu. Si diggante boobu, diggub nawet, mu yilif tool, yilifu dëkk, yilif jàkka, yilif daara, am mbooloo, am ñaari soxna, yaayam di dund, mu am ñetti doom. Mu xëy xëy si diggub nawet bu naat, mu jotub leetar nag. Foofu laa jëmoon, pap. Bi mu jotee lettre bi, Cheikhu Amadou Ba yónnee ko ko. Fekk lu ko jiitu xamante woon nanu, ndax maam Ahmad Ndak ab xaadir la woon. Mu nuroo ko Cheikh Seydi Ahmad Tidiane. Cheikh nekkoon na ab xaadir, doog a doonub Tidiane. Maam Ahmad Ndak nekkub xaadir ba dajeeg ku ñuy wax Dairu Mahdiyu. Taahiru Mahdiyu la tudd, waaye olof mu di wax Taahir, mu naan Dairu Mahdiyu. Mu jox ko salaatul fatihi si Ndar ay côté 1865 la maam Ahmad Ndak jël salaatul fatihi, ñii ni 1864. Bi mu jëlee salaatul fatihi, mu ni ko: sama mag moo nga Fuuta, muy Cheikhu Amadou, boo leen dajee mu yeesal la. Bi ko lettre bi fekk see nag Canaba Kajoor, moom maam Ahmadou Ndack Seck, digg nawet la ko fekk. Ñu jox ko lettre, mu ubbi. Seexu ni ko kat nee nan dootuma fi jaamoo Yàlla, nee nan kenn dootu fi julli, jàpp nan samay soxna, ku fi julli dinañ la, ñoo ngi lay sonal. Dama bëgg ñu ànd jihaad li i'laa'i kalimati laa ilaha illa Allah. Maam Amari Ndak istixaaram bokkul woon ak sëriñ yi tëju juróom-ñaari fan. Moom day jàpp, julli ñaari rakka, ubbi alquran, aaya ba mu yem, loola istixaaram. Mu dugg jàpp, julli ñaari rakka, ubbi alquran, Yàlla ni: inna Allaha ashtara min al muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Mu ni kon jeex na. Xam nga nu may def? Daal di gedd tool yi diggu nawet, bàyyi na alal ngir Yàlla. Ñëw si dëkk bi, ñëpp jaaxle. Góor gi ban heure la daan ñëw heure bii? Mu woo yaayam, tàggu ko, daane ko: sama sëriñ woo na ma, damay dem jihaati. Yaayam daan ne ko, diggante yaay ak doom, ni ko: Amari, yow lii ngay def mooy lan? Njaboot gi nangam. Mu ne ko: jël naa décision, du ma wàññeeku. Jël ñaari soxnaam, woo leen ñu toog, mu ni leen: damaa jox sama bakken Yàlla, amatuma si xalaat.
Xawma dinaa ñëw ak du ma ñëw, loolu Yàlla la soob, waaye jox naa ko sama bakken te du ma leen yóbbaale. Su ma leen yóbbaale du ma jihaat, su ma leen bàyyee day mel ni dama naan Yàlla yaakaar naa ñëwaat. Jéggal ñaari soxna yi.
Yeewi leen ñu dem.
Ñaari yëpp la yeewi, aawa ba ak ñaareel ba yëpp mu yeewi leen, ni leen damaa jox sama bopp Yàlla, te su ma leen fi bàyyee day mel ni damaa gëm ni damay ñëwaat. Jéggal ñaari soxnaam. Jël ñaari doomi jigéen ñi muy maam jëmb ak maam Absaatu, boole leen ak seen yaay, ay xale yu ndaw lañu, ñu ànd ak seen yaay dem ko tey jandeer. Mu jël benn doomam bu góor, jël loxo ba teg ci boppam moom maam Ahmadou Ndak, jàng bopp ba Baqara, alif lam mim zalikal kitab laa rayba fii hudan lil muttaqin, ba àgg ci muflixoon ja, dem ci allahu ayatul kursi, allahu laa ilaha illa huwa al hayyul qayyum, ba àgg ci laa ikraha fi diin qad tabayyana rusdu min al ghayyi faman yakfur bi taaxut wa yuminu billah faqad istamsaka bil urwati al wusxa la nfisama laha wallahu samiun alim. Daal di àggale amana rasul ji ba mu jeex ak lam sa boole du waxu média, ëf ko si bopp bi ni ko dénk naa la Yàlla.
Est-ce que
Su ma ñëwaatee, bu Yàlla soobee ñu ñëwaat, ñu ànd liggéeyal Yàlla. Bu ma ñëwaatul, mokkalal alxuraan te taxawu diine ji. Daal ni wërëj tas daara ji, woo donga yëpp ni leen sama sëriñ woo na réew mi, yaatu na, daara yi bari na, wuti leen xam-xam.
Boobu kan moo ko woo?
Maam Cheikh Amadou Ba.
Maam Cheikhu Amadou.
Waaw, maam Cheikh Amadou Ba daal di jéggal taalibe yi.
Libéré leen.
Géntal dëkk ba, dëkk ba daal di tas.
Allahu akbar.
Ñaar ñii deretam mu sañ leen a yóbbu, muy maam Daawur Diop, mooy maami Serigne Diop, médiateur de la République, ministre.
Sadaxta.
Muy waa Sadaxta. Muy yóbbu maam Daawur Diop ak maam ma jooja Faal. Bi ñuy génn Canaba Kajoor, maam Taala Sekk daw na ba téye wóomi baayam. Maam Amari Ndak siggi xool ko, dem ba yëg ni xolub njureel mi ngi ñëw te Yàllaa woote, mu ne ko yàlla, ni ko Momar dénk naa la Yàlla.
Kawe na, kawe na.
Wàññeeku waatu bi muy dox ba ñëw jub bàmmeelu baayam, dafa sukk ci bàmmeelu baayam, ñaan raay dem. Oustaz Modou, bi muy dem, xam nga lu nu waajal maam Amari Ndak? Pepp bu nu soqoon ta wala gunu ko te mu nekkoon ci kër gi, moom la lan ko jox pour ci jihaad bi muy yëy di ko safale xorom di naanum ndox 7 at. Oustaz Modou Fall, yàgg ngaa dégg ku naan mënumaa fanaan àll, jur gee tax.
Dëgg la de.
Moom 5 at la toog fanaanul fanaan àll. Da ngay dégg ku naan mënumaa fanaan àll, jur gee tax. Am ku naan mënumaa fanaan àll, xale yaa tax.
Dëgg la.
Am ku naan damaa dëkki àll. Am ku naan jigéen ñi rekk fa nekk. Moom daa bàyyi àll ba, bàyyi jur ga, bàyyi taalibe yi, bàyyi yaay, bàyyi jabar, bàyyi doom ngir Yàlla.
Allahu akbar.
Te loolu dong doyoon na ko xam Yàlla ni mu goree ak ni mu maandoo. Ku def loolu ngir moom, bu la fayee nga xam ni fay na.
Billaahi.
Bi muy génn di dox, maam dox ay fan wuti Fuuta, maam Daawur Jóob ni ko ndijaay yaa ngi dox te xamoo foo jëm. Mu ne ko bi ma génnee sama néeg laa jàkkaarloog leerug Seexu Amadu, doxuma si neen, bu leer gi teggee ko rek ma wàññeeku. Bi muy ñëw di dox di dox di dox di dox ba ëgg si Fuuta, fekk Seexu Amadu ba toog. Bi mu toogee taalibe yëpp wër ko, comme leer la topp te leer gaa ngi ci jëw u Seexu, xamul ba xam leer ga jàll naam déet, daa wër Seexu Amadu. Bu gisoon leer gi day dem, waaye bi mu gisul leer gi mu xam ni fii la, mu ñëw ba wàññee ko, daan na ko ay mètre, jël mbaxane mi nii ma def la def ni ko kupp teg ci suuf, daa di jël fital gi teg ci suuf, tukkulóor yëpp di ko xool. Mu ni groupe ni nii nii la def pap ni nii ay woomam raam wuti maam Cheikhu Amadou.
Allahu akbar.
Ñëpp di ko xool, mu raam ba ëgg, jël loxo bi ni ko jabb, daa di fon biir ak biti, ni ko yaasin wal quraanil hakim innaka la min al mursalin ala siratin mustaqim. Foofu nag damay wax ni innaka la min al mursalin néew ko yaay yonent, waaye al ulamaau warasatul anbiyaa foofu la ko yóbbu. Mu ni ko maa ngi waat ni yow ñi Yàlla yónni si nga bokk. Seexu siggi xool, ndax keroog la ko nit defal lu ko nit mus sa defal. Sukk ay woom foon biir ak biti. Amari Ndaaga ko njëkk defal maam Cheikh Amadou. Seexu ne tekk ni la xad jaakum rasulun min anfusikum.
rasulun
Allahu akbar.
Xad jaakum rasulun min anfusikum ba aaya ba jeex. Muy jamonoy takkusaan, tukkulóor yëpp di xool naan kii kan la. Taalibe yi jiitu fa nag, am nay olof, am nay lépp, waaye moo ko defal loolu. Ñëpp naan kii kan la. Muy jamonoy tàkkusaan, ñu julli tàkkusaan, timis jot ñu jiital maam Amari Ndak ngir tere la ko, mu julli timis. Gee jot ñu jiital Amdan Xaafas, moo doon imaamu Cheikh.
Bokk ak Seexu Baay. Fajar jot, am daan afas ni na Amari Ndak jiite. Maam Amari Ndak ne na am daan afas jiite. Ñuy xëccoo jiite bi, di ko xëccoo ba mu yàgg, Seexu génn, da ngeen a julliwul. Maam am daan afas ne ko damaa bëggoon Amari Ndak jiite. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko démb bi mu jiitee timis, damaa dégg bàkkaari jaami rot mel ni garab goo gësam. Ma bëggaat bàkkaaru jaami rot. Mu ne Amari Ndak, lu tax jiite woo? Mu ne ko am dana afas bi mu jiitee démb, Yàlla damaa defal tayyul ardi, ma jàkkaarloo Kaaba ga, ma xeemee maat jàkkaarloo moom, ma bëgg seex ni kon am naa ñaari imam. Ñu génn, seexu ne ko fii nag ku nu fekk ci jihaad ji dañ lay may une semaine, ndax dox bi daa metti, nga noppalu. Mu ne ko bu ma noppaloo kon la ma waxoon Yàlla du dëgg, damay bokk ci jihaad ji. Ñu xëy xeex njakkiiw 1868, 1860, 1871, 1871, am daan afas daanu, maam Amari Ndak nekk imaamu jihaad ji. Xeex 3 fan, ñu nomee ko généralu jihaad ji. Pap bu guddee, ku yirifoon ab dëkk, yoroon ñaari soxna, yori doom, di tëdd fii nga bëgg, bu guddee nu muy def? Day fanaanee xeex, day yendoo xeex. Bu guddee fu dañuy fàkk suuf rek tëdd ngir Yàlla. Bu nu xeefee yiy pepp boole ko xorom mu saf, ñu naanum ndox jàllale. Moom la waykat naan booba diine ji nekkul woon mbandaan.
Di nekkul woon mbandaan ak i way.
Billaay dëgg la.
Ak i bal ak jaasi booba du tey.
Te booba
diine ji nekkul woon mbandaan ak i way.
Puudar la woon ak jaasi
ak i bal booba du tey. Te booba
diine ji nekkul woon mbandaan.
Ak loxo yi te booba
diine ji nekkul woon mbandaan.
Ak loxo yi te booba
diine ji nekkul woon mbandaan.
Ak i way puutar la woon
ak i bal ak jaasi booba